Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu baaxoo di fekk fii ci keppaaru Serigne Assane Kane, ñuy ziar ñëpp, di nuyu waa salle bi, di ziar Serigne Assane, di ko ziar bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah Kane.
Waaleykum salaam soxna Aysatu wa rahmatullahi taala wa baraka. Bu nu jiitalee sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ni ñu ko baaxoo sante te wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Suma salaatu wassalaam
Summa salaatu wa salaamu
ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kon sant nañu Yàlla ci ñeenti façon ngi santin, waaye julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu gaaw gaaw dem Màkkatul Mukarram. Da ngeen di wax le moment, c'est le moment. Actuellement nii mooy 4 sur 5 Arafa ñëw.
Arafa lundi la.
Waaw, mu ngi noonu. Samedi, dimanche, lundi, voilà. Mooy 3 jours de Arafa. Mooy 4 jours di
Ndeysaan. Tabaski.
tabaski gi.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla may heure bii ñu koy def ñu bokk ci ñi Yàlla gërëm, nangu leen ko.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Ci commencement émission bi rek wax leen ni bu ko Abdou Aziz lancé rek ñëpp sóoraale yow ma Arafa.
Ndeysaan, pour woor ko.
Waaw, pour woor ko.
Incha allah.
Di nga yokk sax ci introduction bi ni fani àdduna bi, fani àdduna 10 jours yi jëkk ci weer wi ñoo ci gën. Daf ñu xaw a rëcc émission ba le passé.
Weeru tabaski.
Waaw.
Di weeru aj.
Waaw, boo boolee àdduna bi yëpp suur yi fi nekk chaque année, 10 fan yi jëkk buñ nee benn fanu tabaski, ñaari fan, ñett, xam nga ca fukkeelu fan la ñuy tabaski, moo ci gën.
Lan moo tax?
Ngëneel yu rëy yi ci nekk ci kaw suuf, mboolem yonent yi, mboolem anbiya yi, waaw, ulama yi, ku ci nekk am nga ci événement.
Ulama yi. Ndeysaan.
Tey boo ko xoolee, bu doon ñun Sénégal mercredi la nit ñi jàpp tabaski, kon tey ñaa ngi ci 6 fan ci 10 fan yu jëkk yi nga xam ne ñoo gën ci at mi.
Ci 10 fan yi. Ndeysaan.
Pour def tuuti avance première weesut fekk suba bu lancement bi jàllee rek. Abdou Aziz, ku ko ci jot na nga xam ne 4 jours yi des nii, donte 6 jours yi romb na la. Gis nga julli fajar boo ci def multiplier par 120 fois la ëppee julli fajar boo def feneen.
Ah,
Tuyaaba
macha allah, loolu de bonus bu kenn mënta wax la.
tisbaaram 1000% la
Allahu akbar.
par rapport ak beneen, maanaam julli farata yépp a baax, mais bu ñu baaxee ba pare dañoo gënante. Mooy 10 fan yi julli ci fajar moo gën julli fajar ci beneen fan bu dul 10 fan yi.
Allahu akbar.
Julli tisbaaram moo gën beneen julli tisbaar bu dul ci weer wi.
Ndeysaan.
Ba waxtu juróomam jeex, gis nga naafilaam ñaari rakka moo ëpp naafila tuyaaba 12 mois yi nga naafila ko. Naafila ci ñaari rakka ci guddi gi, ci guddi fukki yi moo ëpp tuyaaba. Yaa xam nag loo ci jàng. Soo naay sa na nga xam ni 10 jours yi jëkk ci weeru tabaski, saraxe ci Abdou Aziz benn 5000 francs moo ëpp tuyaaba saraxe million ci beneen fan bu dul ci 10 jours yi.
Macha allah.
Gis nga ko
Macha allah.
fi ne dundal ci nit, may ko benn libre ceeb moo ëpp tuyaaba may ko tonu ceeb ci beneen weer bu dul moom.
Ndeysaan.
Jël benn mël fa may la ko moo gën ma xotti la jees neer ci beneen weer. Seet ci ku tawat, tuyaaba ji nga ci am Moo gën jëndal ordonnance ko tawat ci beneen weer.
Ndeysaan.
Gunge ci néew ci jëm ci armeel yi moo bu tuyaaba gunge junniy néew. Maanaam pour wax leen rek, benn abse, benn cerse, benn nangam lu ndaw ndaw loo ci def ci 10 jours yii nii, moo Yàlla da koy ful junni yoon par rapport ak bu doon ci beneen.
Ci. Ndeysaan.
Dégg nga ko? Kon lépp lu waay man donte 6 jours yi passé na, su ngeen ko déggee bu desee ñaari fan sax, def leen ci loo xam ne ngir jëmmi Yàlla seen borom rek a tax. Sàkk ci sarax ngir Yàlla. Boo ci mënee jàngal nit dara diine comme ni ngay def na nga ko def. Soo ci mënee joxe mbaa naafila ci mbaa julli ci farata mbaa respecté ci sa dara, astaghfirullah yëmut ak dara, salaatu ala nabi yëmut ak dara, laa ilaha illallah yëmut ak dara, yaa nangam boo ci mën a def moo gën def ko ci beneen bul bii, maanaam lu ñuy profité la.
Ndeysaan. Macha Allah.
Dégg nga ko? Fi ne tuutee ci des mu jeex. Aj gi yëpp xam nga baaxaayu 10 fan yi moo tax ñu consacré ko ci biiram. Aj gi yëpp ci fan yii la.
Ndeysaan.
Fii ne fekk mercredi aj jeex na.
Jeex na.
Arafa jeex na, umra jeex na, Safa ak Marwa jeex na, maanaam yu baax yëpp amatul ba déwénati.
Ndeysaan.
Kon nag mbir maa ngi noonu. Waaw, bokk na ci ñeenti weer yi suñu borom wax ni ñoo ci gën, weer wi ci la bokk. Ci biir ñeenti weer yi bis yi ci gën mooy 10 fan yu jëkk yi, moo gën lépp.
Macha Allah.
Mu ngi noonu. Kon loolu dañ ko fàtte woon keroog, waaye ñu jox leen ko en l'avance ngeen tàmbalee ko. Ñu dem buñ siyaaree Makkatul Mukarram ak li ko wër.
Dem, waaw, dem Amérique.
Gaaw dem Amérique siyaar kilifa yi fa nekk yëpp di suñuy xarit. Di ñaanal suñu xarit bopp yi, surtout soxna diw, Yàlla dooli ko wér.
Bu baax, amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Ah, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan, moo warul tëdd.
Waaw, dolli ko xéewal. Waaw, day jàmbaar loolu te am yéene ju rafet.
Wallaahi.
Di siyaar président. Ñu ngi siyaare ñëpp, Yàlla dafa leen jàmm. Di leen jokk mbokk ci fan yu baax yii, fan yu rafet yii, Yàlla leen ko Yàlla defal.
Ndeysaan. Ndeysaan. Amiin yaa rabbi.
Waaw, dem Europe comme ni heure bi nemee moo tax union bi, siyaar union bi yëpp, nemmiku leen, ñaanal leen Yàlla tawfeex ak sutura.
Union bi yëpp.
Soxna Aysa Aja Ayna Bay, yaayi boppam moo génn àdduna, yaayi boppam bi ko jur.
Ayda, ndeysaan, France. Waay ndeysaan, ñu ngi ko koy jaal waay.
Soo seetloo daaw magam
Waaw.
weer yi ko jiitu am na keneen ku mu gaañule, moom daanaka daaw ak ren
Ndeysaan. Ah.
am na fi ñetti dese.
Aywa, massa massa.
Waa kay yaayam moo génnaat àdduna nii ndeysaan. Ah, yaayam ci boppam magam gaañu woon na fi, sëram gaañu na fi, yooyu yëpp soxna Ayda, ñun waa Senewcom Média yëpp ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Alala.
Yónnee naa fa délégation sax, ah, teewal fa Senewcom Média, waaye ñëpp yëg ko, ngeen ñaanal ko Yàlla jàmm.
Macha Allah.
Ku am yitte la, ku am yëg la ci seen bi, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Dëgg la. Ndeysaan.
Buñ siyaaree Union européenne bépp, ñëw Union africaine, siyaar leen ñoom tamit, continent bi tout ça, ñaanal leen jàmm ak tawfeex.
Continent bi.
Nawet bi ñuy dugg mi ngi bëgg a nekk sax du retard tuuti, waaye sëñ Seex nee na Yàlla boo koy ñaan ñaanal rek yem ci, waaye di ko dicté moom bu la ci fekk, ndax miin na ko.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, xam na heure yi mu war a taw, xam na fi taw bi war a dal, xam na ñi mu ko war a jox.
Ndeysaan.
Nay jekk naan Yàlla may ñu nawet bu nangu bu gaaw te barkeel, nee na bari solo la.
Ndeysaan.
Abdou si sa patron kenn du ko jàngal yéen yi, te mooy jeune patron. Kon nu koy ñaan mu may nu daal bu fi ñëwee buy andi ndox mi leen daal nu ko ci sàkku ci moom, naan fi bàyyi jàmm.
Ndeysaan. Ndeysaan. Amiin yaa rabbi.
Yëngoom yii góor gi teel sa yëngu yi sànni ko ca géej gi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Dégg nga, tàmbali ngaa yàq tabaxi jàmbur yi, am na dëkk boo xam daaneel na garab yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
La Sëñ Tuubaa waxoon rek borom bi, fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflati lam yusriku bika ahad. Maam Sëñ Tuubaa nee na ko gaa yi bu ñu la tooñee it seen négligence la, waaye xam na ni yow rek yaay mbër, koo gont ci moom dana xam doo moroomam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaahi. Wallaahi.
Maam Sëñ Tuubaa loolu la waxoon.
Wallaahi.
Kon suñ néeg yi ngay daaneel, suñ néegi ñax yi xajoo ci nun, nga jéggal nu rek, baal nu tooñ ci yëngu yi nga sànni ko ca àll ba ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Wàccal nu ndoxu jàmm ba nawet bi jeex, baykat yi am liñ bëgg, du dicté, waaye ñu ras ci loolu rek.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Waaw, taw diwén daal nan fi fekk tam ànd ak jàmm ci barke Yonent bi.
Amiin yaa rabbi.
Nu ngi koy ñaan baax a baax. Kon si ñaan nañu Union africain yëpp, cëppeelu biir Sénégal, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Dem maa ngi yendu ci programme bu mag a mag a mag mag a mag ci tarim Alxuraan. Kilifa yëpp da rafetlu liggéey bi.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, ku ci nekk ba ma dugg see da ngay jàpp ne yow rek yaa fa ne.
Ndeysaan.
Waaw, soxna Aysa nu mu def ab Assis ndeysaan, ba benn soxna démb démb rek yaa ma ko jox xaw moom, nee na àllarbay Assis la may laaj.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waxoon naa ko tontu sax faf fàtte ko ndax yitte yu bari. Léegi Abdou Aziz ma jox ko àllarba ci. Waaw, kon mu ko nee naa ko jox àllarba Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Incha allah yàlla nag yàlla defal wér soxna boo ma dégloo.
Amiin yaa rabbi.
Kon bàyyi bu nga xam ne bàyyi naa la xel, yitte yee bari woon ci man rek. Waaw, ñoo xam ne bisu àllarba ak àjjuma ñaare jot ma day xaw a jafe, maa ngi koy jéggulu parce que mi yitte day bari. Loolu rek la. Soxna Aysa, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Lii Abdou Aziz couleur son la wala couleur?
Le jaune la, jaune or.
Son or.
Couleur bii laa xaw a niroone ak yow.
Non, bii yow la nurool.
Jaune or la.
Wala Abdou Aziz nga ko nurool.
Ah, en tout cas tey xaw ngeen a niroo rouge bi de.
Kon mi ngi noonu bokkoon. Ah, nu si yàlla te ñaan la yàlla nga am wér.
Amiin yaa rabbi.
Te am jàmm te am tawfeex.
Amiin amiin.
Dégg nga, après wutal naa la benn salle pour nga def tuuti sport, dégg nga.
Waaw, incha allah.
Waaw, mu ngoog. Abdou Aziz, mu ngay siyaar bu baax a baax, dina ñaanal jàmm, tawfeex bi, sutura ak liggéey bu rafet bi. Ñëpp nga koy bëggee. Di siyaar ñi nekk ci salle bi yëpp, kilifa yi. Di leen ñaan ñoom ñëpp tawfeex ak sutura.
Amiin.
Yàlla ko yàlla def bi jaay seen alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Barakallah. Tey la ajuma.
Le 16.
16 juillet 2021. Yàlla nañ ko fekkee 16 juillet 2022.
Amiin yaa rabbi.
Mu gën ci nun, gën ci ñëpp, ànd ak santé.
Amiin.
Ak may moyen.
Amiin.
Ci lépp rek.
Amiin.
Yi nga denc ci biir te waxoo ko, yàlla defal la ko.
Amiin.
Bi jaay seen ak yow may seetaan. Ñi bëgg borom kër nañ ko am.
Ndeysaan.
Ñi bëgg liggéey nañ ko am.
Amiin yaa rabbi.
Ñi bëgg ay kayit yàlla nañ ko am. Ñëpp am si ay xéewal ba ñëw ci Afrique gi ngeen dëkk. Wala feneen fu waaye mën a dëkk. La nga bëgg a def nga def ko bi jaay seen wujjoot. Te yàlla la jikk.
Amiin yaa
Kon bisimilah soxna Aysatu.
Macha allah, kan jërëjëf, am na solo. Yal na yàlla nangu te ñu mokkal aussi. Yal na yàlla def ci ñoom ñu nekk mu ñu jariñoo ko, jariñ ko seen dëkk aussi, parce que Waaw, vraiment lu ñu nekk nit ñu conscient, ndeysaan, ba mën a jëriñ seen réew.
Serviteur u l'islam.
Xale yi nga xam ne wàcc nañu kaamin, macha allah, am na solo. Ñu dem régie ñëw ci première laaj bi, comme li sëñ bi di wax tey temps bi daf ñu ñett bu baax a baax a baax a baax. Moyens yi nga wax am na solo, yàlla nañ am moyen te bañ a moy.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ñu dem régie ñëwaat.
Amiin yaa rabbil alamin, amiin.
الله أكبر، الله أكبر.
Waa kay, ñu daal di ñëw ci première laaj bi. Sëñ bi, mbokk mi nee na xam naa dañoo toogoon di werante ci li nga xam ne mooy suratul mulk, muy tabaaraka lazi. Nee na daf dañ ko ne dafay ràmm nit ci bàmmeel, maanaam daf koy représenté comme avocat, donc di ko plaider ci biir bàmmeel bi. Muy laaj nag, nee na dafa ne moom lu dul julli mënta plaider doomu aadama ci biir bàmmeel, jullit bi ci biir bàmmeel. Donc est-ce que loolu ñuy wax ci tabaaraka lazi muy dina plaider néew bi nga xam ne dee na, ndax nee na loolu dëgg la, ak it mën ko mokkal gi, ndax obligatoire la pour jullit bi mokkal tabaaraka lazi?
Barakallah tata Aïcha. Andi nga laaj bu am solo. Saaru nguur moom ngay laaj, soorat bi nga xam ne mooy traité fonction yi nga xam ne moom la président yi di amee.
Ndeysaan.
Loolu lay wax suratul mulk, saaru nguur. Surtout nag mu précisé ci buur bi nga xam ne lépp lu am moo koy dogal, mooy jël décret. Kon day dépensé suñu buur yi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, suratul mulk.
Ku dee bokkatoo.
Waaw.
Ndeysaan.
Soxna Aysa, saar la boo xam ni tabaraka ci alxuraan yu bari la, bari njariñ gi ëpp na. Boo nee ba ci fin bi dinaa la wax ni la ku mu nekk ci sa loos doo ñàkk kàddu, maanaam barke.
Ndeysaan.
Nga xam ne sóoru, maanaam saaru tabaraka yi ne ci alxuraan rek boo ko bindoon tey, boo demee ci kilifa yi nga xam ne dañuy amee kàddu ci minbar yi wala ci podium yi, def jàng seeni discours di ko tenir, nga xam ne waxkat lañu. Su leen yàlla baaxee woon ba ñu yore ko moom, saa yoo nee salaamaaleykum Abdou Aziz, ñëpp lay diglu. Waxkat da ko war a am.
Macha allah.
Moo tax boo nee sëriñ daara yi seen doom yi ndaw yi dañuy judd rek ñu def ko téere takkal leen ko. Aussi dafa da ngay neex xel.
Ndeysaan.
Conscient gi nga doon wax.
Kiis la daal, waaw.
Waaw, kiis la. Day nekk ci yow. Mais après lañ koy gën a leeral.
Di wàcc incha allah.
Dégg nga. Saar la boo xam ni yaa ngi wax ni est-ce que obligation la pour ñëpp mokkal ko? Dama la wax ne déedéet. Parce que su ko Yàlla tëdde woon noonu ku ko mokkal musiba dal la.
Ndeysaan.
Soo ko wax obligation mooy loo xam ne farata la.
Ndeysaan.
Waaye man ko moom kenn mën laa wax yiw wi nu mu toll ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ku ko man dañuy wax jackpot teggi nga ko
Macha allah.
ndax njariñam. Alxuraan yépp sax mokkal ko du farata, du obligation. Borom bi tabaraka taala dafay wax ñaari kàddu, ñaari waxin ci Alxuraan. Dafa wax ne faqra ma tayassara, jàng leen ci seen kemtalaay kattan. Faqra ma tayassara, maanaam ñàkk a man dara ci Alxuraan moo araam. Waaye soo xosoon man Faatiha ak Lixlaas, bu ëllëgee sa biir bàmmeel di nga am jàmm.
Ndeysaan.
Dugg bàmmeel kay ñu laaj la nga ni mokkaluma Faatiha.
Ndeysaan.
Yéen sama tata yi, sama sœur yi, frères yi, grand frères yi, yéen laay waxal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waxal Faatiha nga ne mokkaluma ko, mel ni xari. Lixlaas nga ni mokkaluma ko.
Ndeysaan.
Falax nga ni mokkalu, loo ci man mokkal ci Alxuraan nga ni man jàngaluñ ma. Ay boo duggee ci bàmmeel, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Laa darayta wala tallayta.
Wuuhu soxna Aysa, dugg bàmmeel te mënoo ci Alxuraan dara, yow looy wax?
Laa darayta.
Ah,
Boobu musiba la.
waa yow nan ngay defee jàng nangami at ba war a dugg classe d'examen, ba ci jour bi prof yëpp teew, ñu war laa laaj say question, nga jotuma koo jàng de.
Ndeysaan. Waaw. Waaw. Wala ñu ne sujet nga ne xaw ma.
Waaw. Soxna sa épreuve sàng nga ne jànguma ko de.
Épreuve dara.
Épreuve sàng nga ne jànguma ko de. Waa léegi yow nu lay def yow booba?
Dangay génn.
Képp ku dugg bàmmeel te andiwa ci épreuve yi nga xam ne Alxuraan andi na ko, nga xam ne xamoo Faatiha, xamoo saar, xamoo Falax, xamoo ci dara, Yàlla xam na dootu ko saabal.
Ndeysaan.
Dafa bokk ci juróom yi nga xam ni dañu ne koy laaj ëllëg.
Ndeysaan.
Kan moo la bind?
Ndeysaan.
Am na aaya booy tudd ci kanam de, mañ koy tudd. Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabiir.
Xadir.
Mi ci biir saar bi. Sa laaj la. Bokk na ci laaj yi: kan mooy sa boroom?
Ndeysaan.
Lan mooy sa diine? Lan mooy sa téere? Boobu laaj soxla muy Alxuraan. Nga ne xaw ma ko. Ah waa yow dégg naa yaa doon dessin nangam, nga ne waaw. Dégg naa yaa doon comptabiliser nangam, nga ne waaw. Dégg naa yow sax inspecteur de contrôle, nga ne waaw. Luñ la laaj nga ne xam nga ko, ñu Alxuraan ne xaw ma ko. Bu ma ne Abdou Aziz day wax booba ne comment dirais-je lay wax nii. Ba waa di nga xam ne soo néew ci. Ñàkk xam Alxuraan. Looy lay Yàlla?
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ni constitution ñun yi ñuy wax nii du constitution? Xam nga loolu?
Waaw.
Parce que yii fii nit a ko tëgg.
Waaw, chaque 2 ans mën nga ko changer.
Du 200 sax su la arrangé wu rek yow président.
Danga koy dindi teg leneen.
Waaw, nga ni article 7 ñoom Abdou Aziz laay wax nag, waxuma président yi ndax ñoom ci dañoo garaaw.
Waaw.
Boo ñëwee élection te neexu la, article 8 L nangam L2 nañ ko sensé def fa leneen, parce que xam nga ni fi nga jëm du baax. Alxuraan kenn mënu cee sensé virgule du Rasulullah mi Yàlla yónni ci nun mënu cee sensé dara.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Dégg nga, nii la ko jotee, nii la nu ko joxee. Mag ñu baax ñii fi nekkoon ba jóge fi, nii lañ ko jotee, nii lañ ko fi baax. Yow ak man ak keneen nii lay mel. Inna nahnu nasalna sikra wa inna lahu la hafisun. Dégg nga ko?
Waaw.
Xam nga bu dee ñoom injiil yii, ñoom bible, ñoom Tawraat, ñoom sabor, borom baa ngi wax ne bi mastuxfishu minhu, maanaam dama leen ko téye soxna sa téere bi maa ko sàkk, mais jox naa leen ko, gardel leen ko seen bopp. Alxuraan ñëw suñ borom ni nii ngeen ko gisee ba leen ko ak man maa koy gardel saa bopp.
Ndeysaan.
Kon moom dañ ko sécuriser Alxuraan. Fi ne 100 saar la ak fukk ak ñeent.
Ak 16. 114.
Waaw, léegi may naa la bi ci gën a gàtt, dindi ko ci seet,
Dangay manqué.
kenn du lu ànd ak yow.
Waaw.
Génnal ci pénc mi rek tey lii gaa yi xewal tey ñi dañu nañ ma baal ne ay yonent la noog ay lii ay laa ay laa ay laa bu bëgg fenn diine ju bees. Seetal ci Alxuraan rek, maanaam lixlaas Fukki baat la ak benn. Yow jàngal ba ci ko fu an ji nga ne ahad bokku ci.
Ndeysaan.
Léegi ni ñu wutal ay garab jox la nga naan.
Wallaahi.
Moom El Hadj Malick da daan wax ni Abdou Aziz, fii ma leen teg yéen sama njaboot, su ngeen doxoon ba ëllëg Malick bëgg cee tegg dara, jàngal leen ma Fatiha. Te xam ne boobaa man mii laa saa yaram neexatul, waaye li ma leen joxoon mooy loolu. Ndax dégg nga mu baax Maodo boobu bi mu jàngalee waa këram ba wóolu leen pour xam ne dem jot na, dani lii ma leen fi bàyyi leen, su ngeen dellusoon ëllëg fekk man Malick ma soppe ci dara, jàngal leen ma Fatiha te ñaanal ma, xam ne man damaa yor rab léegi.
Ndeysaan.
Waaye affaire bi amul changement. Wa inna lahu laafisun, feneen foo dem loolu nga fay fekk. Kon mbir maa ngi noonu. Li may wax ni mu may fàttali sunu laaju keroog bi ci Mahdi yu Insa, jot naa ci ay kii yu bari, xaw ma jot nga xum déet.
Waaw. Macha Allah, nit ñi rafetlu noonu ko bu baax sax.
Waaw, mais am na ay yëf.
Waaw.
Après dinaa ci ñëw ci fin bi nga fàttali ma ko.
Am na contexte.
Dégg nga? Waaw, dégg nga. Kon loolu mooy li fi nekk. Suratu Tabaraka, soxna Aysa mi ngi wax màgg suñu borom.
Ndeysaan.
Tabaraka mooy ku màgg te barke. Màgg gi màgg, yor barke, yor ay décision, def lu kenn mënta def, te lum dindi kenn mënu koo def, lu mu dogal kenn mënu koo xañ. Mu wax la ni buur boobu allasi mooy bi nga xam ne bi yadihi al mulku.
Ndeysaan.
Képp ku war a faru Abdou Aziz nekk chef d'état wu réew sàngam ku mu mën a doon ci kaw suuf, bi yadihi, ci loxo Yàlla la ne. Du sama carte man mën laa teer doon président. Yow président, maanaam candidat dem na ci guichet bi ñuy watee, fop carte moom dugal ko ba noppi ñu gañe ko, kon mën tafal boppam. Ndax dégg nga ma?
Bu baax.
Président bi gaa yi fal, président bu fi tiitaru mënoo fal sa bopp, sa carte mën laa fal. Yow kenn képp nga ci réew mi, carte gaa yi lay fal. Déggoo ma sax de. Na président képp ak soxnaam rek doom dem ci guichet bi nga xam seen carte dong la nga xool, bu ngoon jotee duñ jaar palais.
Majorité moo ko fal.
Waaw, te moom du majorité moom, nit ñi ñooy majorité.
Waaw. Moom minoritaire la.
Waaw, kon maa ngi wax mboolem président yi koy seetaan nañ xam ne nit ñi ñooy majorité,
Waaw.
te majorité bi genn nit ñi tuut lañ ci am, Yàlla mooy majorité. Am na président bu ngeen gisoon fii ci Afrique te soriwul suñu réew de, premier turam 25% la am, xaw ma 26.
Waaw.
Abdou Aziz yaa ngi koy fàttaliku.
Yàlla.
Te pour nga doon président fokk 50 nangam pour cent ngay am, te moom bi mu defee loolu 26% la am.
Dëgg la.
Président bi doon xëccoo la ko raw. Waaw, noo mën a daaneel ko la raw?
Wallaay.
Kon du yow de, monsieur le président, son excellence. Kon saw carte mën laa fal, adversaire yi mënuñu laa daaneel parce que amoo woon majorité. Bi Yàlla bëggee nga toog daa jaxase carte ngeen dem deuxième tour, mu fekk ñi la wonoon ginnaaw te bokku leen woon sax ay parti. Yow président Afrique bu mu mën a doon, Europe, Amérique, feneen la, yow laay waxal parce que moo fi nekk. Mu yëngal boppi gaa yi bañoon ni leen nangu leen,
Wallaay.
ñu ne ay la yéwén, aw ay bu yéwénee ñàkk pexe tax ñëpp dajale lañ yor ñoom jox la, nga ëppale ki la ëppale woon. Qul li allahumma malikal mulki tu'ti mulku man tasa.
Wallaahi.
Moo tax wa huwa bi yadihil mulku, borom bi tabaaraka wa taala mooy samp góor. Sa waay combat bi yonte Yàlla Moussa, président Moussa alayhi salaam, bi muy nekk candidat mook président Firawna, ko ëpp doole fuuf, ndax boobu Firawna mooy président 400 années, 400 at, kii nekk société civile képp mënta signé wenn kii bu dog.
Firawna. Kenn xamu ko.
Déedéet, ba pare moo ko yar.
Ndeysaan.
Moo tax rey doon yàgg na am garabu rey doon xam nga ko. Barke sëñ bi Abdou Aziz, yonte Yàlla Moussa moo mujj doon ki ko yar. Xaw ma nag gars yi ci kan ma kan ci doon ki ko la yarati.
Rey doon.
Ah, kon jëkkee woo ko fi. Moussa Firaw naa ko yar ci pale bi, mu màgge ci pale bi, nekk ci serviteurs yi, surga yi, Ba màgg ci pare bi génn, suñu borom ne ko yow daa bëgg a jox réew mi ëllëg. Te moom doon ci candidat yi. Bokkut ci ñu doon wut sax buur bi. Mu génne ko mu dem wuti doole. Xoolal bi muy ñëw pour falu si. Mel moom képp ak soxnaam képp ko su liiram. Kooku mat na candidat. Ah, fokk Yàlla doon waxee ne ko yaa Moussa faqta na alayka innaka bil waadil muqaddas, sumil sa dàll yi parce que yaa ngi ci sama territoire.
Ndeysaan.
Foofee la jotee leeru fonction bi nga xam ni ci lay nekk nag candidat pour ñëw nag attaquer ci président de la République.
Ndeysaan.
Moo ne président noonu la defoon de. Keroog yaa ngi fàttaliku Abdou Si, keroog ba muy dajeeg Abdou Si laa wax nag. Keroog ba muy dajeeg patron te yor oto bu ndaw ba.
Waaw. Da koo défier.
Waaw. Abdou Aziz sa patron bi naa la sa oto bu ndaw bi. Ndekete yaa ko mujj daaneel. Kon waxu lesi bi yadihil mulk. Yàlla moo yor nguur. Booba yeneen candidat yi fi nekkoon yor parti yu mag yi ñoo lépp doole.
Ndeysaan.
Waaye président Yàlla nga ma seetaan waaye. Ah waaw, kon di nga xam ne Yàlla joxe nguur.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Ndax bu dee ci réew ma boo xamoon nañ fi parti yu mag a mag yu saxi reen, yow ngay dugg a judd. Ki nga doon xëccool boole wula woon ci rang gi, defoon na ne gaa yi ñoo koy daaneel, ndekete boo yaay jaar ci suuf.
Te boobu kenn xamu ko moom.
Allasi bi yadihil mulk.
Mulku wallaahi.
La saar bi da xamal ko tànn la waaye. Ah, ñi xëccoo war nañ ko jàng.
Ndeysaan. Wallaahi azim.
Allasi bi yadihil mulk, Abdou Aziz ponkal mi. Nguur ci loxoom la ne.
Ndeysaan.
Bu leen ci xeex bay gaañante, bu leen ci rayante, bu leen jël bakkani jàmbur ji. Xam nga lu tax? Allasi bi yadihil mulk.
Bu ko gëmee rek dem.
Nguur ci loxo Yàlla la ne.
Wallaay dëgg la.
Bu leen sàcc carte gi, jox leen nit ñi seen carte d'identité yi, bàyyi leen ñëpp ñëpp ñu wate. Soo sa lu tax? Waxal allasi bi yadihil mulk.
Mulk.
Ah, seen ministre de l'intérieur, seen ministre bi yore wàllu élection, seen nangam, seen gendarmerie, seen police, seen lii, bu kenn def loo wër def parce que du yéen. Xam nga kan la? Waxal allasi bi yadihil mulk.
Allazi
Yàlla moo yor nguur, moo koy joxe.
moo koy joxe.
Gis nga marché bu bari bi, manifesté yi, yàq oto yi, toj nangam, jëru ko. Xam nga lu tax? Waxal allasi bi yadihil mulk.
Allazi
Kon nag dama bëgg yéen ñi nga xam ne yéen gouverneur yi nekk, nga xam ne yéen yor territoire yi, communes yi, yéen maire yi, koñ bu ne ngeen def fa fu ñu watee, loolu taxul ngeen gagné. Xam nga kan la?
Allazi bi
Allasi bi yadihil mulk. Ah, te Abdou Aziz, élection yaa ngi nii de.
ndeysaan. Wallaahi.
Wa huwa ala kulli shay'in xadir.
Xadiir.
Gis nga kooku, xam nga bu ñu watee ba ngoon ba nga teg cinq saas yooyu, ñu sol seen yooyu sol, président war a ñëw war a toog, ñoo xamal ko ne ko yaa gagné.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoo du ñooñu.
Déedéet.
Xam nga kan la?
Wa huwa ala kulli wallaahi.
Allasi bi yadihil mulk. Koo koy waaji sóoraale leen ko.
Ndeysaan.
Barke dem boo njaay fii ci Afrique, président boo xam ne bis bi mu gagné ci guddi gi ci sañ ko rey. Kon du moom. Kan la? Allasi bi yadihil mulk.
Wallaahi.
Waaw, koy loolu wóor. Bàyyi nañ ko bàyyee xel. Kon ñëwee ñeen ni war a wate bii nii nii nii, Abdou Aziz, Yàlla na ko ñëpp seetaan.
Amiin yaa rabbi.
Allasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in xadir.
Ndeysaan.
Tabaraka ngi traité élection président, présidentiel, député, législatif, maire yi nangam nangam. Xam nga kan la? Allasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in xadir. Moom mooy toog ba ca ngoon ga, gaa yi diglu rajo yi. Kan la? Ku mu doon? Allasi bi yadihil mulk. Mu ni diw laa fi teg.
Ce.
Feek nangami at kenn mënu ci yow dara.
Ndeysaan.
La kan moo ëppoon doole année yi passé bu yàggutoo njaay ci réew àdduna bi? Du Amérique.
Wallaay.
Trump. Am na ko ko trompé. Kan la? Bi yadihil mulk. Kooko trompé Trump. Waaw, kooko trompé Trump.
Wallaahi.
Waaw kay, kon affaire baa ngi noonu. Gis nga ko borom bi Abdou Aziz, waa ji daa waxoon ne Yàlla bu lay fexeel noppee goo, boo noppee bu lay paree rek paree goo, mais suñ borom bu paree ci yow doota la préparé.
Doo ko tal mos.
Laa ilaaha illallaah. Parce que Trump jàppoon na ne pare na, fekkete boobu parewut. Bi Yàlla paree ci moom tël ta préparé.
La ilaha illallah.
Mooy kan?
Allazi biyadihil mulk.
Bi yadihil mulk. Bàyyi leen ko xel. Kon phrase boobu rek doy na.
Wallaay.
Président bu la Yàlla naree fal kenn mën laa daaneel.
Déedéet.
Su la Yàlla bëggee daaneel àdduna bépp mu la jaloon seen yëf doo daanu. Dégg nga wax bi?
Dangay daanu.
Waaw kay, bu dee nguur rek faraw na kenn ëpp ko ko woon. Ñoom De Gaulle fii, ñoom Hitler fii, sun président yi réew ku waxaase lu leen Kenn waxatul seeni wax. Parce que kan la? Allasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allazi biyadihil mulk. Xadir.
Tabaraka lasi, bàyyi leen ko xel.
Ndeysaan.
Ah, su ko defee soxna Aysa nu jàll.
Waaw.
Saara ngoogu boo xam ni booy lim saar yi niñ tegaloo mooy 67e saar, 67e saar la taxawee ci biir kaamil bi.
Septième saar.
Sooy lim ay ayaatam ñaata nga waxoon léegi?
Fanweer. 30.
30. 30 ñaata suur la?
Fanweeri fan.
Waaw, ñaata fukk la?
Fukki fukk, fukki fan.
Ñaata fukk?
Ñetti fukk.
Ok, mu ngi noonu. Kon comprendre nga ko léegi.
Waaw.
Acca, moo tax saar bi nga xam ne 67 la ak juróom-ñaar ci kaamil,
Ndeysaan.
nekk 30 aayaat. Yaa ngi laaj ni lan lay jariñ néew ci bàmmeel ak am njariñ même bu dul bàmmeel.
Ndeysaan.
Xoolal nekk soo bëggee Yàlla jox la nguur, te nguur soxna Aysa nguuru àdduna ëpp na pale kese.
Ndeysaan. Falan ko teg de ñun.
Waaw, pour ñun ki waa ji dara jox ko suñ oto, jox ko suñuy motaar, sécurité wër ko, kooku lañ jàpp ni mooy buur.
Waaw.
Déedéet, dafa am benn borom xam-xam dafa wax ni soxna Aysa boo xëyee lekk ba suur te leboo ko, am loo muur ci sa yaram te leboo ko, Abdou Aziz, am néeg boo fanaan te luyee woo ko, wala même boo ko luyee sa xaalis sa fa ne, ànd ak sa santé, bis boobu noonu buur ëpp la jàmm.
Dëgg la.
Buur ga buur deful lépp loolu te yaa ko ëpp jàmm ci côté.
Ndeysaan.
Fii ne bu la neexee bàyyi yow ba 4 heures du matin nga ubbi sa fenêtre toog sa kaw balcon, moom bu koy def ay gars yi koy gunge,
Dëgg dëgg la de.
dañuy génn xool ba xam ndax mën naa féexlu mu déet. Fukki ponkal ak juróom. Léeg-léeg ñu ne ko sawaay moytul fii, yow fu la neexee jaar, bu la neexee fii mu ngoonee nga dem fii léegi ci jaayukaay yi ci kaw télé bi jënd sa hamburger toog ca digg mbedd ma, yow yaay buur.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Buur a ngi noonu. Ah, lee nattu la, Yàlla ko kooku xam ndax day rendre compte ëllëg. Dégg nga, kon sooy jàng saar wi Yàlla lay jox nguur. Nguur ci sa biir kër mooy man sa bopp. Nguur ci sa bureau Abdou Aziz mooy man sa bopp. Nguur ci sa bureau mooy man sa bopp. Nguur ci sam réew mooy man sa bopp. Nga xam ne yaa ngi dund li nga bëgg a dunde te kenn dimbali wula ci ba lay wax bu du woon man. Képp koo xam ni bala ngaa jariñu Masamba wax ci baa ma Demba dañ laa moom, waaye sañ a toog ni sama tey nangam laa bëgg a añee làmb sa poos.
Ndeysaan.
Bu la neexee invité Masamba nga dem añal leen, bu noppee nga taal sa oto ni kon nu doxantu te ñëw, kenn ëpp la nguur.
Ndeysaan.
Dégg naa sa benn mbàkk di ko wax, kenn dàqu la noos.
Koo xeebul sa noos.
Waaw waaw kay, dégg naa Abdou Aziz di ko wax nag, ci moom laa ko déggee.
100 francs sax noos.
Kon fi ne nii nu defar ko promotion moom bu noppee fay Abdou Aziz.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te ko wér te teg ko ci njub.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Te kon saar bi day tax am jàmm, day tax sa business dox, day tax am nguur, day tax am baat, am kàddu.
Ndeysaan.
Moom tabaaraka la si biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadiir. Soxna sa saar baa ngi wax ci biir li ñuy wax dee te bari tur lool nag.
Al mawt.
Waaw, mawtu, wolof, faatu, làqu, nelaw, gaañoo, lu ne lañ koy tudde ngir bañ a tudd rek lu mag yi. Waaw, noppalu, lu ne lañ koy tudde. Wax na ay sa daa noppalu bu ne Yàlla tere.
Wax nga dëgg, dafa bëri tur de ndekete.
Waaw, ragal gaa yi ko ragal rek moo tax surnom bu nekk wutal nañ ko ko.
Am na ñu naan diw ñibbi na sax.
Di jibbi na ak daa dellu.
Ñibbi waa mu intixaal.
Waaw waaw, fekk booba buñ la laajee kan la, waxal ni ëllësi kii fal président ba mu doon ko, xalaxal mawta mooy décrété dee.
Ndeysaan.
Kii fal président ba mu doon ko, wal xayaata mooy wax nga dund.
Wallaahi.
Seet te ñaar rek ku mënul loolu doo buur. Fexe ba nit ñi dund,
Ndeysaan.
Yàlla rek ko man, mais fexe bañ am luñ dundee, loolu nag lañ lay xaar ndax ñoo la jox suñu xaalis.
Wallaahi.
Xam nga dund ak dundal du benn.
Déedéet.
Kenn képp a mën a fexe nga dund yow. Waaye pour nag loo dundee am na koo koy xaar parce que yaa ko ni ñoo la fi teg.
Waaw.
Wateel la ay bits. Loolu lañ xàmmee.
Ndeysaan.
Kon du benn. Maanaam faatu kenn koy teg nit. Borom bi tabaaraka wa taala.
Kese.
Loo gis nit def ko dund, nit def na ko faatu ca. Lu nit def faatu, nit def na ko dund.
Dund.
Am déet?
Dëgg la.
Gisoo fi jigéen ju tollu heure bi mu war a accoucher. Dem ba fa ngay accoucher, yaay dee bàyyi fa doom ja.
Waaw.
Pourtant doom ji la ëppoon problème fi mu nekk. Suñ borom ni moom mi nekk ci xat-xat dama koy génne, yow mi nekk ci jàmm ma évacuer la.
Évacuer la.
Sëñ bi boobu xereñ ku ko mën ko lu buur.
Waa kenn.
Ah.
الله أكبر، الله أكبر.
Am ci kaw tëli bi. Léegi gis ci koo xam ne mu leen oto bi nangam yoon la këpp. Day xëy naa nit ñi salaamaaleykum. Am ci koo xam ne pono ma toj képp mu dérapé. Nu yóbbu ko armeel ya. Xam nga ko kan la?
Tabaaraka lazi bi yadihi.
Bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wallaahi ndeysaan.
Kooku mooy buur, kooku man. Am na si lu waay am, lu waay def tedd. Waaye nga koy def torox.
Waaw.
Ñi yenn saako yi ñoo la gën a sonn. C'est bu ñu wàccee ba tàllal ko nii bay réglé.
Wax nga dëgg de. Du namm dara.
Bu ko yëngalee nii sëñ bi. Ba mu ne kesang ak leen daj.
Ndeysaan.
Coono mayewul de.
Wallaay ndeysaan.
Ah? Am na keneen kan la? Tabaaraka lasi bi yadihil mulk.
Bi yadihi.
Kooku mooy joxe kon. Bu doon coono waa ji ko fi ëppale.
Ndeysaan.
Gisoo ca làmbu ja. Waa ji neeb kur fuñ tëf. Gémmiñ ngay nàcc.
Waaw.
Ba noppi mu boole ci ni suruñ ci suuf. Mokki ku dóor ko gën a sonn.
Ñoom ñaar ñëpp a yem.
Déedéet. Kin dóor kur fuñ gémmiñ nga bëñ ba damm.
Waaw, ki ni dóor moo gën a sonn.
Ba noppi mu xalangu.
Waaw.
Moo gën a sonn. Bu doon coonaay tax a jariñu kuy jariñ.
Waaw, waaw. Ki ni dóor
Waaw, waaye gis nga ko.
mooy perte.
Moo coono te moo gàddu jële ba yóbbu seen kër.
Ndeysaan.
Yàlla bu la naree dimbali, coono bi da koy jox kim nar a fatigué.
Waaw.
Koo koy gàddu coono ba noppi jël defet bi.
Ci.
Fi ne kin dóor mu ne suluñ ci suuf bëñ ba gémmiñ ngay nàcc. Dégg naa borom gémmiñ ngay nàcc du wax jàmm.
Déedéet.
Lu mu la wax booy muñ ko ndax natt bi ko dara tax. Gémmiñ ngay nàcc.
Wax nga dëgg de.
Ah? Ale si kooku xalaxa moo bind almawta dee. Ba pare wutal la nag suur de dese.
Jour ji.
Waaw.
Ci.
Kenn rek ko def.
Waaw.
Wal xayaata muy juddul ba wutal la suur de naissance, date de naissance. Ku dul moom mënu ko.
Déedéet.
Ëmb yëpp da ngay dem médecin bi ne la 4 heures nga foofu tañaañal ba 5 heures. Kon du moom. Te kat yoonam nekku ci. Da ngaa ëmb andil ko rek. Mu yor taabal sol blousam naa la 4 heures ngay am dooma. Ba 4 heures mu naa nañ ko wutal takkar naa si. Te pikiir rek a taxaw ak xaar ba yàgg mu ne seen lébi daa dëgër bopp kon yoru ko. Am na keneen ku ko yor. Ëllëg si bi yadihil mulk. Kooku mooy kon affaire yi nekkatee. Accouchage yi ci moom la nekk. Décès yi ci moom la nekk. Sëñ bi nguur yi ci moom la nekk.
Bu nu sonnee dëgg ne mort naturel.
Waaw.
Delloo ko ko.
Nu ñuy def neneen autopsie dégg nga ko lu ne nga dugg ca biir.
Moom kay dañuy nangu ne naturel.
Da ngay jóg bu may xëy xëy rek ne kaay leen jël seen néew.
Ndeysaan.
Ah man fi ne ba médecin faatoo laa xam ne kenn du fi des.
Wallaahi ndeysaan.
Médecin bi doon faj gaay ba mu dee la ñu doon faju si war a takkat seeni daal te xam ni kon musiba am na.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Waaw.
Ndeysaan.
Sama médecin faatu na bis bu ko malade déggee
Jar naa tiit de.
daa war a yuuxu ni fu ma koy waxee ci. Yàlla noonu lay def.
Ndeysaan.
Fi ne bu yegg si sa kaw nga di ko fontoo ku lépp doole lay ngàdd.
Ndeysaan.
Ngeen baal ma dañuy wax ni ndeysaan xam nga bukki.
Waaw.
Men.
Waaw.
Ok. Daa judd ci àll bi doon liir.
Waaw.
Ngay ne fekk ko fa yërëm ko yóbbu ko këram. Di dem di rëbb bi di fàdd di ko jox muy lekk. Di ko mar ni muy maree doom.
Ndeysaan.
Ba bukki jàpp forme. Def entraînement yëg boppam. Gaynde dem lijjanti ji for fa aw rab indil ko. Ne ko kon feesal lu ñu jariñu mu ne ko noo tey mun maa togg ah.
Gaynde ko nga ne lan? Mu ne ko dama ko mënul tey moom. Nekk Abdou Aziz nekkuma en l'aise daal.
Boobu daa yëg boppam.
Waaw, ndax entraîné laata gaynde yu cëpp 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 ñàkk yu jàpp ko. Gaynde ko doo toog, mu ne ko am ko may ma ñëw. Daal dem fa mu juddoo. Rey maam ja. Boole ci yaay ja gàddu ko. Ñoo ni ko bëcc ci kanamam. Bukki di bërit xool ni kii du sama maam. Gaynde ne pat kii sama yaayam. Mu ne ko ana paaka bi?
Tey day fees.
Abdou Aziz bukki dañ ko ndil bay mu ne mënta fees. Waaye bi ñu rey maam yaayam indi tegal ko ci wetam. Gaynde moom fees loowu ko. Daa ñëw tëral ko ci côté am rek dem toog ne maam gaynde. Mu ne pat, mu ne ko maam pourtant yow laay waxal, ana paaka bi ma fees.
Dina fees kañ.
Borom bi tabaaraka taala ngi noonu. Ku ko yàpp ne mu fàdd ko la man.
Wallaay dëgg la ndeysaan.
Koo xam ne boo xoolee ci ma ëpp alal, moo ma ëpp ay fonction, moo ma gën a gudd fan parce que moo ma mag wala moo ma jur, bu noppee boppam ne la jaamu ma. War ngaa xalaat de parce que ci sa kaw la jëm. Te naa la wax benn mbir léeg-léeg ma dégg ko ci yéen. Mag yàgg na ak Yàlla.
Waaw.
Déggoo lépp boobu.
Waaw, mag du Yàlla daa yàgg ak Yàlla.
Waaye fu mu mujj ak moom?
Da koy rey.
Rey rek. Loo yàgg-yàgg ak moom gis nga bis bu la maskaw. Si ma nga naan ni waa ba noppi. Da nga naan kii xanaa bindu ma. Allazi xalaqal mawta wal hayaata.
Ndeysaan.
Mu ngi lay posé question nag lan moo tax mu indi la àdduna.
Ndeysaan.
Mooy liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ndeysaan.
Nga fii dafay wone grandeur am lim passé. Waaye fii mi ngi fi wooyee, mi ngi fi wone yërmandeem fi mu jëm.
Ndeysaan.
Fee lim man te kenn mënu ko la la doon wax.
Ndeysaan.
Fii muy dugg nag ba tey ñeewante bi mu yor te ku dul moom amu ko ak maandoom modeste moom lay indil fii. Fële grandeur la, fii modeste la.
Modeste.
Abdou Aziz suñu borom nee na li tax yéen ñëpp mën a groupé leen ci penc mu yox àdduna xam nga lan la? Dama modeste, bëgguma def ba pare ñu naan ma pourquoi. Abdou Aziz maa ko ëpp xam-xam, maa ko dàq jàng, maa ko mag, ba noppi mu ñëw nga def ko lii, nee loolu du ma dal. Dama leen di jox penc mi, bàyyi leen école yi, jox leen ay xel yu ngeen di xalaate, ba pare may leen santé, di tawal ñëpp, bu guddee ma muur ko ñëpp, bu bëccëgee ma génne jant ngeen bokk ko, may leen ñëpp di nooyeendoo. Lu waay perte yaa ko def sa bopp, jéem leen.
Maanaam àdduna dañ fi fekk désordonné daal. Ñu war ko ordonné ci suñu xalaat.
Waaw, waaw, su ngeen ko deful li yëpp loo ko maa ngi xaar ëllëg. Ku nekk ci yéen ahsanu amala moo gën a baax lu mu jëf, ma fay ko lu gën la mu gën a morom.
Ndeysaan.
Suñ borom nee na doo gën a baax le ba pare may fay keneen. Maa la ko wax. Xam nga ñun Abdou yaay fekk ki gën a sonn nga gën koo néewle salaire. Loolu nit donc ko ñëwee, surtout Afrique. Boo demee ci réew yii da nga gis emploi bopp patron salaire.
Waaw.
Xam nga am na réew ñu dañ ma dégg soo paree ñiy dawal camion yu ngand yi ñoo ëpp salaire patron bi ci bureau bi.
Dëgg la. Mais gros porteur yi.
Waaw, parce que moo gën a sonn.
Ndeysaan.
Bu dee fii nag ki gën a sonn moo gën a doon baadoola buur bi.
Pauvre.
Pourquoi Afrique mel noonu? Suñ borom ne du ma def noonu. Kenn ku ci nekk kem talaayel sa jëf laa lay fay. Ku gën a baaxle lu mu jëf mooy gën a baax lu ma ko fay. Ku gën a bari le lu mu jëf mooy gën a bari lu ma ko fay. Li yëpp loo kum pour ma natt ayukum ku mu doon ci yéen ahsanu amala moo gën a baax lu mu jëf ma fay ko lu gën. Suñ borom nee na loolu moo tax ma indi leen fii.
Ndeysaan.
Su ma leen bàyyi woon yéen ñëpp àjjana fa may du yóbbu woon seen maam Adama, ngeen juree fa, juddoo fa, màggee fa, ba noppi ma séddale, kon du ma maanu parce que kenn xamul ko man sa morom. Am na di nga jàng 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 ba diplômé, waa ji ngaan la di ataay ci mbedd bi, nga entretien, stage, séminaire, lu ne nga dugg ca test, waa ji toog ci mbedd naan ataaya bañ xëy xëy nommé la, muy toj ay produit ci mbedd mi nii. Lu tax Abdou Aziz ñu nommé ko bàyyi ma? Est-ce que loolu normal la? Ku mu am ndey ku mu amul ndey gi yaay nekkee fi nañ ko seetaat ba xam kin dafa am ndey, est-ce que mérito na ko wala mérito wu ko? Su fekkee mérito na ko nañ ko baax moom. Ki jàng ba noppi nu woo liggéey bokkut ak ki ne yàcc ci mbedd mi nga xam ne day basket. Waxuma basket yi ñuy fay nag yu am njariñ la, ndax am na koo xam ne entraîné na ko ba man ko di ko dugal ca saako ya, bokkut ak ka toog di ko tàccu.
Fi ne kay dugal ca saako yi moo ëpp salaire ki toog di tàccu.
Foofu sax bokkuñu.
Gisoo benn ngeen baal ma de, waxtaan wi la damay expliquer rek. Footballeur bopp entraîneur am wala président wu équipe am xaalis.
Xaalis.
Man gis naa ba tey ñuy jaay joueur tant de milliards. Am déet? Waaye waa ji la doon jàngal football fii ci kii bi, xam nga lu mu fi nekk, bu ma jaayee ab dossier am ci nangam.
Ndeysaan.
Moom li nga jar yow ci ngay fell fay ko, te moo la jàngal kii de moo ne waaw, parce que bi ngay ñëli ñëli ci mbedd mi daw, mu ngi taxaw naa la booy bu ko dugal foofu, dugal ko fee.
Ndeysaan.
Kenn du fay wax bàyyi jëf.
Déedéet.
Kenn du fay wax bàyyi jëf. Maam Cheikh Rafal ko waxoon. Ah, Yàlla nag nee na su ma leen jaamuloo benn majeure partie bi d'accord, ñenn ñi lànk, ma tere leen mooy ñenn ñi bañ, ñenn ñi nangu. Sëñ bi ngeen dem ba faatu, ngeen jàpp da ngeen ñëw ma yemale leen, nax ngeen seen bopp. Li yëpp loo kum ay kum ahsanu amala. Su ma deful noonu du ma maandu, te bëgguma seetale ëllëg. Yow mii soxna ay seen nga toll ci di woon gone jonga ma lool kaar, Yàlla na yàgg, mën a jaay sa bopp ni ko ñëpp ma ne, parce que jigéen nga ñuy jigéen képp nag. Waaye nga am yow loo jomb, am loo ruus, am loo ragal, toog sa kër, te pourtant ka koy jaay la mu sentir, yow mii da ngaa gore, waaye loolu nga sentir, nga toog denc say bagage, moom muy taximan ba faatu jot ëpp dosis su leen seen borom yemalee, kon Yàlla du maandu.
Déedéet.
Da ngaa correct. Ab dosis maanaam nga bu samedi soirée yu jotee, borom kër yaa ngi takk ay soxna, ñoo fi ñukk seen soxna topp àll bi. Tabaski gii da ngay gis ñoo xam ne duñ jënd xar seen kër de. Xam naa bu ñu paree nag fii sama mbokk soxna dañ ma tàccu.
Ndeysaan.
Te pourtant benn madame ex jël nañ ko xar ba wutal ko sax yu gàtt yu mu sol boole ca, jox ko rendez-vous boole ci, te seen kër a ngay bëgg a dee.
Yàgg na. Waaw. Wallaahi dëgg la.
Borom mi ni ba ëllëg sa soxna soosu nga teg xel wu métti ca xolam, amul lu mu lekk, amul xar, say doom amuñu yére, nga dem maye ji ko, te moom mu taxaw di ma xaar, danaa ko yëkkati ci sa kaw yow góor ba nga xam ni man du ma yàq jëfi jàmbur. Yéen soxna yi ku ci loolu dal muñal, nga xam ne am nga borom kër bu ko man daa lànk te mi ngi koy mayee feneen, bàyyi ko Yàlla, Yàlla nga koy xaar, maa la ko wax. Waaye góor gu ci am soxna soo xam ne moom boo reyee xar du togg, boo nee mu ni non man kër mama laay tabaski, ah am na ñoo xam ne fii ne aussi togg ak taal dara jarul leen ko, lu yomb rek lañ bëgg.
Waaw. Dëgg la de.
Barke sëñ Assis kalaasu xadi gi
Dëgg la de. Duñ togg.
boo waree am xarit fa lañ la ko ne ñukkal wol bon bi wala na ko mbindaan mi togg.
Wallaahi.
Xam nga lu ñuy xaar, ñu lakk bu doon foofu kuddu su ndaw as forcé di càpp ak ay siisoo ko def yëf, ñoo jël ëpp nañoo bàyyi ci kër.
Wallaahi.
Jeeg def naa triple jeeg sax laa war a wax, boobu laay xaar nag man.
Waa triple waa.
Bés boobu baax na de, bu noppee nañ ko lijjanti ji. Waaye jeegi como como yi ah boobu bu dugg ci como como yi de, demal ci di triple jeeg laa la wax. Waaw, koo xam ne buy lakk yàpp, ah bu solee la woyof borom bu la ëpp da ngay ree rek, ah booba baax. Waaye yor sa mël fa, ah toog guddal say we, ah ab dosi léeg-léeg sa biir bi ni xuu doo am kenn ku la lakkal. Ah non non non, boobu jeeg da ngay waaru, ah jeeg day mat boppam. Ah nga xam ne ngay xaar tuuti ndeysaan ab dosis. Xam nga ko tabaski boo xëyee da ngay woor, sunna la, du wooru farata nag, ngeen jàngale ko ci korite.
Waaw.
Boo xëyee woor am nga bakkaar.
Waaw, korité mooy it.
Waaw, it ñaari it yii day ni ñaari it lañu, ñaari feet yi is musulman yi.
Ah d'accord.
Bu dee korite ku woor yoor yoor bi am nga bakkaar, tabaski ku woor yoor yoor bi am nga tuyaaba.
Noo koy wooree?
Koor ngàtt nga yéene rek, mën ngaa xëy naan café ni nga ko war a naane.
Waaw.
Buñ julee pare wala bala ñoo julee nga yéene ci ni dama woor kooru sunna.
Ndeysaan.
Kañ ngay dog? Buñ demee julli ji ba ñëw, boobu da si summi garam bi dese sotti beeg affaire bi, madame dalal ko yow caay ës ngay wax, yow kii kilifa la, sa caay la yu tudd fi.
Bu nu reyee xar. Waaw. Waaw, caay bi.
De benn yoon laa ko tudd, waaye moom tudd na ko.
Dégg nga ko, nga lalal ko sa matelas bu ndaw boobu. Wala bi mu am. Wala sa canapé boobu. Wala sa nanga yow jeeg, yow triple jeeg, yow laay waxal de, waxuma ak jeeg como como. Waaw. Dégg nga ko.
Tey de yenn na triple jeeg ba ne xaw ma temps yi danga koy waajal.
Triple jeeg Boobu kay ma jógee nii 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 maag am ci loolu la ñuy lijjanti. Léegi si tabaski gi foo gis.
Mari Cissé yaa ngi dégg.
Ma ni foo gis wax nu ko, man saaru jéegi como como yooyu waxuma ko de. Waaw, xaw ma nii, xaw ma naa. Waaw. Waa ji daa woor bisu it la lalal ko fu nooy te dara ba bu ma nee weex te am yu xonq. Boo amee ay couleur nag yooyu ngeen.
Triple jeeg ngay waxal, wax ko ko.
Waaw, triple jeeg yow laay waxal.
Moom kay.
Waxuma jeegi como como yi.
Déedéet.
Ah, dégg nga ko. Waaw, mu toog la xaar nga dem lakk. Xam nga côtelette daa baax ciy faar. Foie nit ku stressé, yow triple jeeg yow laay waxal. Jël foie bi te na nga ko dagg ay kii rek, dégg nga ko.
Promotion de daa xew. Moo ngi koy promouvoir de triple jeeg yi.
Triple jeeg mooy sama xarit, man naa ci lijjanti bu ma jógee fii.
Macha Allah.
Waaw, kon tabaski bi ñëw Yàlla na ko fekk ak jàmm, triple jeeg laay indi fii moom ci télé bi. Waaw, am di si filmé ko. Moom buy dox di lakk da ngay xam ni kii mat na ko.
Macha Allah.
Doxin bi day jekk. Xam nga piccu ramutu.
Xaw ma ko.
Mooy picc yi ndaw yooyu ndeysaan. Abdou xam na daana rëbb di defar kaaf yi mu ngoog. Waaye jeeg boo xam ni Abdou si bi wax daa yàcc yàccaar mel tànk yi dañ cee takk bëri ko day dis gan du ko mën a sax yëkkati. Triple jeeg tànk testen yi.
Kostan yi.
Testen, waxuma kosten. Kosten mooy wow yi. Yow boobu nga fi bëgg andi mooy triple jeeg.
Man de wow Maa ngi dégg na ngay wax yu wow yi, yu wow yi.
Kosten wow koŋ.
Man sama kostan yi na wowul.
Testen mooy li ngay joggi.
Xam naa li nga wax.
Daa war a xees ba mel ni loxo bi. Abdou Aziz tànk testen ma day set. Bu mu yor ay ñagg-ñagg nga xam ne bu ko diree ci dara bi maam teg la ko nga ba dem alaxira. Waaw. Testen yoo xam ne am na sëñ looy wax bañ bomb la ko. Alaxira ngay fanaan. Na baal ma dama doon tegal yàpp bi fekk rey na la bu yàgg. Ah, benn mus ko bu la fa kastaloo rek nga yàqu.
Abdou Aziz, ñu dem régie ñëwaat.
Acca bismillah.
Promouvoir bi dama cee sonn.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kay, macha Allah, ba tey rek ñu ngi ci tabaaraka lazi, ñu bàyyi rek sëñ bi mu développé lu am solo la.
Waaw kay, borom bi nee na duma jaawale ko sonn def effort yi yëpp.
Ndeysaan.
Ke cees ne yàcc yaa naa ni ba pare ma leen di tollale pay ëllëg ci àjjana du am.
Ndeysaan.
Ki gën a baax laay fay li gën a baax, ki gën a sonn laay jox li gën a baax, ku ma gën a jaamu, gën maa yëg, gën a bàyyi samay tere, du ma koy mën a mukk ak ku deful loolu.
Ndeysaan.
Li yablukum ayyukum ahsana amala. Pourtant de wa huwal hasiisul xafaar.
Ndeysaan.
Mën na ko, suñu borom nee na mën naa ñëpp mooy ba pare ma jéggal leen. Mais kon du ma maandu. Ab ba nga daree jàng ak léegi, su fekkee joxuñu la sa mérite, te loolu moo fi am. Benn waaye day jóg nekk fi loolu tàccu diw. Yow li nga jàng fi nga jaar ñu fal ko jox ko poste bala yow.
Ndeysaan.
Bu ñu doon jàngat àdduna kepp, dëkk ci dëkk bi, sonn ci dëkk bi, ba waa dëkk bi xam la, élection jot nga am mbooloo, maanaam kenn jaar ci ko président ne teg nañ jàpp diw bàyyi la yow. Est-ce que loolu yoon la? Te noo bàyyi ngeen xëccoo, ku ne li nga mérito nga jël ko. Ki dëkk ci dëkk bi war koo defar, bokk ak ñoom. Mais yenn saa nga gis maire boo xam ne dëkkul ci quartier bi, ban feneen nga dëkk, waaye yaa neex président mu jox la turu maire gox sàngam.
Gox ba, waaw.
Ki dëkk ci gox bi mérito ko te sonn, waa ko bëgg ko di mélasté ko ñoom.
Tey doomu gox bi.
Pourquoi ça? Parce que bokkuñu parti. Loolu mooy lan. Léeg-léeg nga dem ci ay assemblée ci benn barab fekk bi député boo xamante ni la sama sëriñ ba waxoon kenn, parce que bi mu naan dee réew mi te nandu ko, daa wax benn président ni ko diw fal ko. Président ni ko ah man de bëgg naa ko fal waaye daa jàngul. Man ko waaye mën naa tàccu. Abdou Aziz mën naa tàccu, fal leen ko. Parce que boo loo ne ci réew mi ku mën a tàccu ñu fal la.
Ndeysaan.
Ah, loolu beneen affaire la.
Ah, ok.
Léeg-léeg nga dégg fi benn ministre moo xam ne tànnuñu la par mérite.
Waaw.
Day wax ni madame X moo fi indi.
Waaw.
Loolu jaadu na. Président dafa war a def sélection. Kenn du ko jàngal, xam na ko.
Parce que bu nekk ak mérite.
Waa kay, waaye bu neexee madame ñu fal la. Wala su naqaree sama goro baa sama tante. Déedéet, li yëpp lu ko ay ko ahsanu amala. Moo tax Yàlla nee na boobu la suuf xafaar, man maa am sañ-sañu jël décret.
Ndeysaan.
Doxal lu ma neex, mu ne waa, mu ne waaye du ma ko defee noonu.
Ndeysaan.
Daa bëgg ku sonn ngir Yàlla ma fal la ngir Yàlla. Kuy mooy ta bàyyi boo léegi bu yóbbul sawar nga xam ne lii la fa yóbbu. Ñi bàyyi woon lu bon lépp muñ xaar ma ma yóbbu leen àjjana décoré leen.
Sëñ bi, xam nga yaa ngi koy dégg ci TikTok bi fan yi ñu ne Yàlla du jël jëfi kenn di ko jaawale.
Waaw.
Nan déglu lii, am na solo. Fii moo ci am solo.
Yàlla du jaawale. Parce que ku ci ne bi ngay jëf dafa am lu mu la booleel. Wax naa la fii ni la lim la booleel ci ay ansa secret moo bari.
Ndeysaan.
Sa takk ndeer bi képp sëñ bi bala ngaa lijjanti ba tàggoog moom te ansa secret la.
Ndeysaan.
Foo dugg mu dugg fa.
Wallaahi.
Ses boo def mu def ko.
Ndeysaan.
Ba mu def yuuxule la ak métit.
Ak fayu.
Waaw, du ko def loo. Pourtant boo xàccee nag dina xàcc. Nga jàpp ni sax sama affaire baax na parce que waa ji may xeexal kii dafay jàppale. Waaye bu ko fañ jotee yow képp yaa koy yëg. Boo xalangoo nag mu xalangoo la. Waaye du yëg li xew.
Ndeysaan.
Xam nga kañ la lay ba? Waxtu wu ñu la robee.
Bu duggee bàmmeel mu dem.
Waaw. Tàggoowu leen de. Ay bis booy dekki.
Day ñëwaat.
Danaa poleet ñëw toog ni toog ci sa wet. Kii kana mu ne man mi àndoon ay àdduna. Waaw, léegi loo fi wut? Mu ne fan àndoon laay wax si.
Allahu akbar.
Maa la ko wax de.
Kon moom témoin la.
Témoin la. Am na benn prescripteur bu ngand bu la Yàlla teg. Moro bu assis bi.
Fa ak jant.
Jant bii. Fi nga ko fekk fi nga ko ba.
Dëgg la.
Foo dugg mu dugg fa niital la ko. Enregistré kii yam denc.
Boo ko fekkul sax tijji. Daana na leer.
Waaw, maa la ko wax.
Ndax ma gis.
Waaw. Am na beneen bu topp ci wetam bu toll ni moom nu tudde ko weer.
Weer.
Loo jàpp ci moom? Inspecteur da lay topp.
Ndeysaan.
Gis nga ko. Kon Yàlla li tax nit mënu koo rëcc dafa bari. Boobu wala si sul xafaar. Su loolu amee ba pare nag ba mu fay nit ñi lañu mérito mbaa li gën ci ñoom lay doog a seet nag ñeneen ñi naka lay def ak ñoom. Kon jéggale mën naa am, waaye jéggale ak Yàlla day teg ci condition de. Bu leen jaawale fa alun li maa yurit, maay def lu ma neex, lii taxul mu ko def lu ma neex mooy nga judd ma rey sa yaay bala fi, wala nga ñu judd ma rey la ba fi sa yaay. Tànn ñëpp génne milliard jox Abdou Aziz 500 millions, jox ma man 100 millions, jox kenn ki 100 000 francs. Loolu dogal suñu borom la, mais defal sa effort rek.
Waaw.
Président nii ñu fal, falul boppam, gënul nit ñi, magu leen.
Waaw.
Yafalu maa saala suñu borom ko neex mu tànn ko. Fab ñi des ñoo xamante ne ñoo ko jiitu ci campagne, jiitu ko ci élection, ëppoon koy carte, Yàlla ne leen toog leen ndaare. Yow demal première. Faxalun li maa yurid ngoo ko. Yafalu maa yasaa, lu ma neex lay def. Dafa am ci yenn principe yi. Waaye am na foo xamante ne eggu fa. Dañoo war a xàmmee waxin woowu. Waaye gis nga àjjana yi suñu borom, ngërëmul suñu borom ak daraja yi moom mi ngi aju ci jëf li Yàlla bëgg.
Macha
Waaye am na genre toroxtaange yoo xam ni bu nekk mukk ci caaxaan, affaire bi dalagul nga jàpp ne da ngaa male. Il est trop malin. Demewul noonu. Yàlla ñëwagul ci sa kaw.
Ci.
Gis nga bis bu la songee da nga xam ne rëccoo ko. Kenn ku të amut.
Ndeysaan.
Kenn ku réer amut. Kenn ku mucc amut. Ku soog ak seegul ci kawam a fi ne.
Ak wér.
Agresseur bi dàq agressé, bisa nga koy xaar.
Waaw.
Champion du monde bii dóoru ñu daanu, bisa nga koy xaar. Ah, sàcc bi dàq sàcc, bisa nga koy xaar. Warkat bi dàq wor, bisa nga koy xaar.
Moo tax saa yu ko dalee mu ne saa yu la dalee da ngay cuune.
Bis bu bisam ñëwee la danaa damaa fote tey ji gaa yi jàpp ma.
Waaw, loolu.
Doo ko paase. Xanaa xamoon ne benn sàcc rawut.
Déedéet, ndeysaan.
Nañ sàcc sam xarum tabaski. Tabaski jàllee gisoo ko, waaj a jaay ko. Kam ko jaay rey ko. Waa këram lekk ko, ñàkk ko ban dugg bàmmeel ba dekki jot.
Ci. Ndeysaan.
Suñ borom day dekkal xar ma. Ñëw ba sàcc mu fëgg ko ni ko kii yaa ko jëloon. Mu ne am na blessé ko ma woon.
Yenu ko.
Ah waaw, du may def ba delloo ko, mu ne fii pour delloo image bi laa doon woon rek. Xam nga nooy def? Loo baax la jox ko gaaw.
Ci.
Nga ne man aw ma dara lu baax, mu ne blessé loo bon la joxal waa ji la sàccoon.
La ilaha illallah.
Acca demal sawara. Yow mi ñu sàccoon séef, yow mi ñu agressé woon, yow mi ñu àtte nungu sa alal jox ko ku ko moomut. Xam nga day am nungu alal li jàmbur jox ko ku ko moomut, parce que ki ñëw lay wala day jub Ba procureur jàpp ni wax na dëgg te waxul dëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi dégg benn waay boo xam ni ab safoor la ndeysaan. Abdou Aziz doon daw lu mu tabaskee. Génn Dakar di ñëw, nu ma ko wax démb, bi muy toll barab sàngam fekk fa benn waay bu yor saaku këriñ. Mu arrêté ko, mu taxaw, mu ne ko saaku këriñ bi laa bëgg nga yóbbul ma ko dëkk sàngam. Comme moom saaku këriñ la, li saaku këriñ war a fay ko rek lay fay ko 3500 xaw ma. Nekk na saako bi genn wàll këriñ, genn wàll gi yàmbaa la. Jëlal ma ko fii, boo nee ci station sàngam teg ko foofa rek am na koy jël si. Ki ko moom a ngi taxaw. Bi waa ji départ laata moo ñëw takk dere kar ko ci yoon wi. Moom innocent bi.
Ndeysaan.
Arrêté mu arrêté gars yi génn saako bi waxaan bi ko génne mu yàmba daa dar noppi dugg àll bi. Mu sawar bi xamul lu xew.
Ndeysaan. Daa tiit.
Ba léegi mi ngi ci giri.
Ndeysaan.
Moom xamul sax, maanaam xamul ki ko yónni, ki ko jox affaire da ko fay rek.
Ndeysaan.
Yóbbu ko station te nangam. Woote benn waaye ni ko mi ngi koy indi ba mu dégg ko. Xam nga loolu dëgg la. Maanaam boo si woon ba joxe ko kooku day jëlee ku nekk dem. Mais danse bi ci diggante bi lan ko yem.
Ndeysaan. Ci.
Bi ñu ko xasee jàpp ka ma woon saako ba réer na, ki ko doon jël réer na, moom moo dugg ndungu siin.
Waaw. Ndeysaan.
Du tabaski ji këram.
Ci.
Suñ borom nee na xam naa heure bi, xam naa ki ko jox, xam naa ki ko àtte. Fan la? Maa ngi leen di xaar.
Ndeysaan.
Alxuraan nee na lépp lu ko may ko ahsana amalan parce que waxu wala si soo xafaara. Soxna sa bàyyi na foofu, mi ngi lay wax territoire asamaan.
Ci.
Buur bii man na mooy buur allazi xalaqa sab'a samaawaati tibaaxa, moo defar juróom-ñaari asamaan.
Ndeysaan.
Maa ngi lay wax fii rek benn secret. Benn bu nu roog morom mu couleur amut. Léegi nag yan peintrier yi ci jàpp koo ci xam rek wax ma ko.
Ak ban matière lan ko defaree?
Abdou Aziz kan ci ouvrier yi, ci mécanicien yi, ci électricien yi, ci décorateur yi, kan la, kan moo ci jàpp?
Ndeysaan. Kenn.
Allazi xalaqa sab'a samaawaati,
Ndeysaan.
benn asamaan bu nu roog morom ma couleur amut, benn asamaan bu tolloog morom ma talaay amut.
Ndeysaan.
Distance bu ne ak morom ma comme ñun suñu diggante ak bii 1340 000 kilomètres, millions de kilomètres, 1340 millions de kilomètres suuf si ak asamaan si.
Ndeysaan. Laa.
Mu nattaat lu ni tol, lal fa beneen, nattaat lal fa beneen, te ñun benn la ñuy gis.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga gis Abdou Aziz ko xoolee asamaan si mu ne yaa ngi tiim. Abdou Aziz da nga lii mooy asamaan si, lii du moom de, lii aw niir la. Asamaan ji ñu tiim war datan kaddihaan yi couleur bu bula la bi ñu tiim ñun. Ba ca ba ko féete biir vert la, ba ca topp son la, ay couleur la.
Ndeysaan.
Pourtant monde bu nekk ci yooyu comme ñun suñu monde bii ñu ne, nga xam ne peuple bi boo ko seetee 20 milliards ëpp nañ ko de personnes actuellement. Boo demee beneen lépp loola fa ne, nga dem beneen lépp loola moo fa ne, te ñëpp a ngi jaamu Yàlla. Kon kenn ci ñooñu bu deserdee lànk lu muy wàññi Yàlla,
Kenn.
lu muy wàññi Yàlla,
Dara.
ku yor lu bari lu toll noonu. Ala si mooy boor bi buur bi nga xam ne xalaxa mu bind sab a set samawaati, juróom ñaari façon ni ay asamaan tibaaxa moom la tabax, moom la construire. Te maa tara fi xalqi Rahman min tafawutin. Li gën a yéeme mooy liggéey bi mu liggéey matière asamaan yi, amul kenn ku mën a critiquer wala nga contester ni fii bu fekkonte fa jooyanti fii. Architecture yëpp, géomètre yëpp, décorateur yëpp, borom bi nee na ku gis fu ma war a jekkal ci asamaan si kaay wax ma ko. Léegi nag ne may na leen nee na ab yéen ku mën a gis kenn demal nga wool ma ko. Maa tara fi xalqi Rahman, kenn du gis ci bind bi Yàlla bind yii lu man ni bu ko defee woon nii. Yow de am nga fitu xanaa ni bii bu ko wàccee woon tuuti.
Ba aw ma ko. Ndeysaan, aw ma ko.
Waaw, est-ce que seen na la?
Déedéet.
Maanaam nga yuqamti ko jóg ni ne fi daa gàtt.
Déedéet, déedéet.
Loo njool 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 mu tiim la mënoo koo laal, kon seene wula Abdou Aziz.
Te yaatu na yaatu goo xam ne nag fi ne foo bëgg a dem mën nga faa dem. Kon xatut.
Ndeysaan.
Te gis nga climat bi mu lay sànni. Boo demee ci suuratu taarix. Wa samaahi saati raja wal ardi saati sadin.
Ah, foofu ñu fay oui, waaw.
Mu ngi lay wax suuf si importance bi. Xam ne Abdou Aziz fii ne li mu lay jariñ fi ne dox sa tànku neen yii ci suuf li mu lay jural yow ci sa biir santé.
Ndeysaan.
Te bala nga ko woon a xam fi ne ni ko Yàlla liggéeyee tënk maanaam tànku ndi ndëggukaayam ak ni mu déggoog suuf. Boo ko jéemoon a sensé fi ne ba fab say loxo yow juutu doxee ko tuuti. Nga boo sëppee yi tuuti bala nga am 10 mètres di nga ne Yàlla baal ma dellu ci la ma bàyyi loon.
Waaw.
Te gis nga lii ni mu nooyee.
Waaw.
Waaye dafa fexe ba mu composé wu ba mu mën a ànd ba mu adopté wu ci suuf si. Sëñ bi xoolal ma loolu. Ah gis nga digg ginnaaw.
Waaw.
Der bi ko lal. Maa xam ne moo gën a dëgër wu biir.
Waaw.
Fi ne li ngay jaaxaan di ko nelaw yëpp boo ko defee noonu léegi nit ñi gën ci yow.
Dëgg la de.
Seetlu ko rek. Fi ne mën ngaa fanaan ne jaaxaan waaye defee nun boo xaaral ne àdduna tukki.
Waaw.
Maa la ko wax, am na ci biir yoo xam ne seen borom du jéem a defee nu sax ndax biir ba daa barkeel lool.
Ndeysaan.
Gis nga ko fi ne ba ci ay wet gauche ak droite bokkut. Gis nga Yàlla suñu borom lu ci nekk daf koy natt ba mu yëg ni lii moo climat bi, environnement bi, suuf si mën nañu ànd. Moo tax mun la maatara fi xalqi Rahman, li ma bind amul lu ci nit mën a contesté. Ah min tafa wutin amut. Farjil basar hal tara min futuur. Xoolkat yi xool leen, yéen nattkat yi natt leen, fan ngeen mën a gis fu ma mën a defaraat ngeen wax ma.
Ndeysaan. Fenn.
Mënta am. Su ma irjil basar karati yanqalib ilaykal basar. Soxna Aysa, saar wi mi ngi noonu. Waaye ma delluwaat ca laaj ba. Lan lay jariñ ci bàmmeel? Boo ko composé ak suuratu sajda, ñaari saar lan suuratu sajda.
الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر.
Posal ma tuuti.
أشهد أن لا
الله أكبر. الله أكبر.
Boole suuratu Rahman ak suuratu sajda.
Sootu Rahmaan.
Waaw, astafurlah astafurlah, ngeen baal ma. Suuratu tabaraka.
Tabaraka.
Waaw kay, moom laa bëgg a wax. Tabaraka allasi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Alaa yaxlamu xalaqa bi.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Tabaraka allasi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Allasi xalaqa al mawta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-hasiisul xafaar. Allasi xalaqa sab'a samawati tibaaxa ma tara fi xalqi Rahman min tafawut. Farjil basar summa irjil basar karatayn yanqalib ilayka albasaru xaasiyan wa huwa al-asiir. Moo kooku mooy suuratu tabaraka. Alif lam mim tanzilul kitaab laa rayba fiihi min rabbil aalamiin. Am yaquluuna aftaraahu, bale mooy suuratu sajda. Gis nga ñi soo leen dee naafila guddi dañoo tuutut nag, moo tax obligation bi nga waxoon léegi moomu ci. Waaye dama ne ku fexe ba man ko, te ulama yëpp Rasulullah alayhi salaatu wasalaam nee na leen
Sallallahu alayhi wa sallam.
ñaari saar yi Abdou Aziz après gée, yaa xam bàkkaar yoo mënoon a def nu mu mën a toll nu mu mën a mel li nga passé ko, dem ba yàgg nga bëgg a tuub dellu si sa borom nga jàpp ko.
Ndeysaan.
Soo julee gee bala ngaa def safaak witar nga naafilaa ko, jëkkeel sajda rakka bu njëkk bi teg ci tabaraka deuxième rakka. Nee na ko saxoo lii bañ dugal li ci bàmmeel soxna ay sëtu sa àjjana moom garanti nañ koo pare, mooy doo dem sawara. Waaye nit mën naa bañ a dem sawara mais mu am nattu bàmmeel.
Ndeysaan.
Bàmmeel bi dañ koy yaatal ba mu gën a yaatu sa néeg juróom-ñaari yoon.
Ak ni bàmmeel xate. Des na ko éclairer, mooy leeral ko. Projecteur yoo xam ni mooy gën a leer fii ma nekk nii wala fi nga naw yow. Des na la ko defal parfum boo xam ne neexaay ga.
Ndeysaan.
Gis nga ab néew. Lalam xam nga suuf la.
Waaw.
Mais des na la jiitalal ci sa bàmmeel benn matelas boo xam ne ma tudd turu matelas yi fii ñu dañ ndax mel ni publicité. Sëñ bi kenn du xam ne mu mel. Na nga xam loolu. Noonu lañ lay defalal sa biir bàmmeel. Sa bàmmeel ngeganaayam. Xam nga am na ci yoo xam ne suuf la. Ngeganaay yi.
Ndeysaan.
Mais bu dee fee dafa am saaru ngeganaay bu ñu lay defaral.
Ndeysaan.
Boo xamante ne nooyaay ba matelas ba ngay tëdd kuusi bàmmeel yi la wër seen taar mooy dàq néeg boo mos a fanaan ci hôtel ci kaw suuf. Yow mi naafila suratu sajda ak suratu tabaraka. Bàmmeel am na ay saxi bàmmeel yoo xam dañuy lekk yàppu nit. Kan nit mooy yow saw yàpp. Xam nga nit sos bu naanee fonde ba toll nu ko neex di jaay aw yaram, wala mu entraîné ba am ay miskil, wala mu mel nu ko neex moom nit ki su faatoo ba dugg ci biir bàmmeel, boo amee 3 jours day toj, décomposé wu.
Ndeysaan.
Ndox moomu di génn ci yaramam ay sax lay soppeeku. Xam nga saxu bàmmeel du sax yu bàyyi ko ci suuf si, matière nit ki mooy soppeeku sax.
Ci nit ki la.
Gisoo mbedd mu ne ci àll bi ñoo fekk lépp mu saxe, ndox mi nekkoon ci biiram ñoom ñoo juddu nekk ko lekkaat ko moom.
Si. Waaw.
Yax yi ni muy funuxe toj, même kawaru bopp bu fa yàggee lool ci nga gis jaan yi ñëw lekk si ci. Demal ci mbedd yi nga xool ko, bu dee mbedd bu àll da ngay gis tan yi. Yow mii naafila suratu sajdati di naafila suratu mulki, sa yaram du décomposé wu.
C'est-à-dire t'es obligé nga def lépp wala mën nga dem ba ci digg bi nga arrêté dem ci mulk, wala da ngay jàng lépp du mu jeex tàkk.
Da ngay jàng sajda ba mu jeex, benn rakka, benn ci gudd gudd gu toll noonu, nga jàng suratu mulki ba mu jeex muy deuxième rakka, nga taay sëlmal, julli gi jeex na. Boo ci jël bu nekk bu dee ko mokkal comme ñun nii tey doo ci am 5 minutes mu jeex. Kon guddut, mën naa la wax ni dans 10 minutes mën nga ko ci jàng, guddul lool parce que 30 aaya kese la. Kon day ràmmu nit ci bàmmeel bu wér a wér a wér a wér, day tax saxi bàmmeel du la lekk.
Macha Allah.
Bu wér a wér a wér day tax jiite bàmmeel du la fit. Bu wér a wér a wér day tax sa bàmmeel du yaatu. Bu wér a wér a wér day tax sa bàmmeel dafay leer. Bu wér a wér a wér day tax itam malaaka yi nga xam ñooy laaj muy Munkar ak Nakiir, ñoom duñ ñëwee seen image bi nga xam dañ leen di ragal.
Ndeysaan.
Ñoom mi noon ci àdduna yi ba pare di ay soppe, ñooñu andi la dossier bi. Soxna Aysa nga ne mu yow kañ nga fi ñëw? Nga ne fu ma ñëw? Man maa ngi sama kër di, parce que da ngay jàpp sa kër nga ne.
Ndeysaan.
Dañ la seet si woon, mais dañ bëgg nga wax ne yow sa business bi nu mu doon demee.
Ndeysaan.
Gis nga yooyu laaj yu tegginu,
Wallaahi.
nga jàpp ne si bitig bi la lay laaj, nga naa ko lii laa jëndoon def ko ci, maa ngi ci bénéfice nangam nangam, yu yomba yomba yomb, parce que yaa ngi woon ci li neex Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu ne kon ñu dem ba ñëw, bu ñu la wonee ginnaaw gannaaw waaw ñu mun ko rek nekk ñu ne ñëwoon nañ fa. Surtout mulki, surtout sajda. Kon yow mi koy laaj defal yitte ba man ñaari saar yi.
Macha Allah.
Lu yomba jàng la, gudduñ ba pare dañu am njariñ lool ci nit ki koy jëfandikoo. Kon day ràmmu nit bu wér, maa la wax loolu, kon garanti baa ngoo.
Macha Allah, am na solo sëñ bi ñaanal.
Allahumma waaw, li ma doon tëje rek Abdou Aziz, keroog ma andil benn laaj ci Insa ak Mahdi yu.
Imaam Mahdi.
Waaw, maa ngi leen di wax ni newoon naa leen man du ma siise parce que Mahdi yi dafa bari.
Waaw.
Jot naa ñu bokk ci ay këri tariixa, ku nekk précisé ni sama bés la. Man waxuma ni benn la,
Yow contexte wu.
dama ni wura Mahdi yu xanaa yëpp dégg nañ ko,
Waaw.
dëkku Amadou Seexu wura Mahdi yu, ñoom neen am nañ Mahdi yu.
Mu ngi ci Fuuta Mahdi yu.
Dégg nga ko, imaamul Mahdi yu xanaa dégg nañ ko.
Yoof.
Boo demee Daaka ka ko sos am na Mahdi yu.
Waaw.
Xam naa fii ne nii ci biir réew mii nii juróom-ñeenti Mahdi yu. Loolu laa waxoon keroog.
Waaw.
Ku nekk nag bi nga gëm ni moom la rek Waaw kay.
Jàppal ni moom.
Ah, Iisaa bi ñu Yàlla wax ci Alxuraan, ñëpp a ko jàngandoo. Maa xataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahum, kenn ci ñoom lañ jam. Mais pas Iisaa, Yàllaa ko wax. Ana Iisaa? Yàlla moo tontu woon ni bal rafahu laa, maa ko exilé. Yàllaa ko waxal boppam. Dina ñëwaat, suñu borom ni waaw. Fan lay dal? Affaire baa ngi foofu. Loolu la ñu waxoon keroog ci Alxuraan.
Macha Allah.
Moo tax dugg moon ci ay kër. Ñu bari doon wax ni ma ni liiral texte sàngam, liiral texte sàngam. Doo dul féete ci benn kii. Ndax kon damay dugg ci beneen gaam. Maa ngi jéglu ñëpp. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim. Bi juudika wa karamika ya allahu ya hayyu ya qayyum ya sol jalali wal ikram.
Amiin yaa rabbi.
Barakallah. Ñaanu tabaski bi mooy subhanallah wa bi amdihi subhanallahi alazim.
Voilà.
Xam nga ñoo xam ne dañuy wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallah bukratan wa asila. Maanaam bu ñu xasee tey la tabaski ba 4 jours yi ci topp, ñaan googu la ñuy jàng. Loo ko mën a garil baril baax na. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallah bukratan wa asila, ngeen jàng ko foofu.
Macha Allah, jërëjëf kan.